Yéen a ngi seetaan MMD Média. Yàlla suñu Borom moo wax ni: xul inna rabbi yabsitu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min cheyin fa huwa yuxlifuhu wallahu xayru raziqin. Sadaqallahu alazim. Yàlla moom moom wërsëg, moom moom am-am, ki ka neex la koy jox. Yabsutu rizqa liman yashaau, Yàlla moom moom wërsëg di jox ki ko neex. Lan mooy wërsëg? Boo demee ci téere Alfadila bu docteur Moustapha Lutfi Al Manfaluti, mu ngi ñuy wax ni am-am bi gën a ëpp solo te gën a noppale mooy bonheur. Bonheur, bonheur nag du xaalis, yëg-yëg la ci xol, yëg-yëg bu xol buy jeexitalu ci foi, muy ngëm-ngëm bi nit ki am ci xolam. Bu yëgee ni ngëm-ngëm boobu placé na ci xolam, ci lay soog a dund bonheur, ndax day xam ni li mu bëgg mi ngi koy sentir ci xolam. Loolu mooy lan? Existence am moom am na lu ko sabab, moom nit ki. Am na itam ku ko sabab, muy ki ko def, ki nga xam ne moo la bind, moo sabab sa existence yow nit ki. Li tax sa existence am, monde bi Yàlla bind, yow da nga fi war a nekk pour benn durée déterminée boo xam ne dafay jeex. Mu am benn mission bu mu la jox, am lu mu la jox comme yóbbal di la accompagner ci boobu la mission. Muy jox na la xel mooy xalaate, jox la xol bi nga xam ne dafa wut ay place pour nga dugal fa ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm boobu nag mooy tabax lépp lu mën a sabab bonheur ci yëg-yëgu xol. Bi ci ëpp solo mooy alxanaa, muy doylu. Bu bëggee am mbégte ci àdduna, bonheur ci àdduna, da ngay doylu. Ki la ëppale nga muñ, xam ne Yàlla moo ko jox lu toll noonu. Ki la ëpp wërsëg nga muñ, xam ne Yàlla moo ko jox lu toll noonu. Ki la tane nga muñ, xam ne Yàlla moo ko jox. Ki la gën a siiw nga muñ. Ki la nekk kilifa ci yow nga nangul ko ko, ndax Yàllaay bind noonu. Loolu day sabab nga am bonheur ci àdduna. Bu fekkee amoo benn xolu fiirange, ki nga maaseel mu man loo mënul, mu am loo amul, mu antan loo antanul, ngeen nekk ci benn place, nga yéene ko ko lu mu am bokk ko ak yow, kon yaa ngi dund bonheur, ndax am nga man-man ci capacité di bàyyi nit ki ak ni ko Yàlla def. Lu jafe la. Loolu mooy bonheur. Bonheur boobu nag, borom xam-xam yu bari dañuy jàpp ni dafa bokk ci wërsëgu Yàlla, ndax lépp loo xam ni dañu ko séddale, ñii am, ñii amuñu, ku ci am la nga am ci sa wërsëg la bokk. Wërsëg woowu nag, benn ëpp ci doole li ma wax sànq, ngëm-ngëm bii lay sababal nga am bonheur bi nga xam ne bokk na ci ponk yi mooy doylu ba lu nit am nga yéene ko ko, loo ñàkk mën ko muñ. Liy dëggal nag doylu googu ci nit ki ba lu nit am nga yéene ko ko, loo amul mën koo muñ. Lépp lu nit am, bu fekkee nit ki dafa am nguur, da nga koy yéene nguuram, doo ko iñaane lenn ci nguuram, mooy tax nga am xol bu feex. Bu fekkee dafa am alal, da nga koy yéene alalam jooju, mooy tax sa xol feex. Bu fekkee dafa am prestige wala Yàlla may ko tur, boo ko ko yéenewul da ngay sonn, sa xol dafay gën a xat. Te bokk na ci maanut ak Yàlla, bu fekkente ni bii da nga nekk ak nit ki te yéene woo ko li Yàlla def ci moom, da ngay mel ni ko man, c'est-à-dire da ngay jéem ci nit kooku ci di wax lu ñaaw jëmale ko ci moom, di def lu ñaaw jëmale ko ci moom, di xool foo mën a potox ndoll ngir génn lu ñaaw loo wax ay nit même bu dul dëgg jëmale ko ci moom. Loolu yow dootoo am xol bu féex. Yow génn nga ci ñi Yàlla jagleel wërsëg, wërsëg yi nga xam ni mooy bonheur, muy mbégte, parce que sa xol iman muy ngëm dafa logéwul. Bu fekkee sa xol ngëm dafa logé, da ngay accepter loolu, da ngay accepter ni Yàlla mooy jox wërsëg bu ku ko neex. Bu ko defee yow nga bokk, nga boole ci wërsëg yi la Yàlla jox yow ak doylu gi nga xam ni bonheur moo ko jur. Bu weesoo loolu, nga nangu baneen Bi nga xam ni dalay jox mbégte itam, muy cohabitation. Li ma Yàlla defal man, mun na koo defal kaneen. Lii ma Yàlla may, mun na koo may koo xam ne maa ko ko jëkk am, maa ko ëpp ay at, maa ko ëpp xam-xam ci domaine bi ma nekk, mais fekk na ma ca Yàlla may ko ca lu mu ma mayul. Yàlla may ko ci ay soppe, Yàlla may ko ci ñu koy assister, Yàlla may ko ci ñu koy dooleel, Yàlla may ko ci ñu koy xelal. Te xëy na yow amoo chance boobu, amoo opportunité boobu. Nooy def? Danga koy bàyyi ak moom. Xam nga tey bu fekkente ni bi yow da nga dem bay xeex ak ki lay garder parce que dellootoo Yàlla njukkal. Yow mii nit am yaay ak baay, dem bay xeex ak ki lay garder, ki assurer sa sécurité, gëmatoo Yàlla. Parce que sa bonheur da lay pousser ci nga mën a muñ li mu lay def, ndax li la Yàlla defal ci nga nekk nit, mu nekk nit, ngeen juddoondoo, Yàlla ni ko yow del garder kii, assurer sécurité am. Kon yow boo demee ba xeex ak moom, nekkatul nit te gëmatul Yàlla def ci yow. Mais moom itam bu bëtam tegoo ci li nga am, ci mu bañ a nangu ni Yàlla moo bind moom mu lay garder te muy nit comme yow, xam nga nan lay mujj def? Di gën a torox, di gën a dellu gannaaw, parce que gëmul ni Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Bu jàppee ni kii nit la comme man, maguma, maa ko ëpp doole, am na teraanga, am na tur, wekk nañu ko. Kon man suba gu ma xëyee maa ngi di seet ay wax yu ma mën a monter ak ay manigance pour ñaawal ko, pour yàq ko, pour saboter ko, pour tilimal ko, parce que gëmatuma li Yàlla dogal. Loolu day tax du ma mën a exploiter, du ma jariñoo bénéfice bi nga xam ni moom la Yàlla dugal ci wërsëg bi mu def ci man. Kon man damay dund te du ma am bonheur. Kon ñoom ñaar ñëpp, ku nekk am na part de responsabilité, muy ki nekk ci kaw ak ki nekk ci suuf. Ñëpp a yem ci kanamu Yàlla, waaye faddalnaa ba'dahum ala ba'd. Ñëpp mënuñoo yem ci wàllu doxalin dundu àdduna. Ñii dañuy am, ñii duñu am. Balance bi nag mooy ki am xam ne mayul boppam, mu soppi am am bi lal ko ci kaw ngëm ngir dund ak ñi mu tane dundin wu sell. Ki amul doylu te yéene ki am li mu am, xam ne dogalu Yàlla la, te bañ koo iñaane mbaa mu koy fexel ci wax ju bon wala jëf ju bon. Day tax moom itam mu dégager lépp lu nekkoon bonheur ak ngëm-ngëm ci xolam, tilim dong moo cay nekk. Nu muy mujje kon ñu mel ni ku li Yàlla def neexu leen, te li Yàlla def daf la war a neex, ndax wa huwa xayru raziqin. Yàlla lépp lu waay di defal nit ci bonheur, ci yokkute, ci am-am, ci mën-mën, moom bosam moo ëpp valeur. Moom Yàlla miy joxe moo dàq joxe ñépp. Joxe ma ëpp joxe yépp importance. Am na benn téere bu tudd La Tahzan. Am na téere bu tudd La Tahzan, Abu Ammar moo ko bind. Moo ci expliqué ni kan mooy d'accord ci yéen ñu jox ko 5 milliards pour mu dagg benn baaraamam bi jaay ko, du ko nangu. Kan mooy nangu ci yéen ñu jox ko 20 milliards pour bu xëcc bëtam bi mu dese benn bët? Kenn du ko nangu. Kon bët boobu nga bañ a jaayee 20 milliards, baaraam bi nga bañ a jaayee 5 milliards, am na ci yow benn valeur boo xam ne ki la ko jox, boo jàppee ne loolu du wërsëg, yaa ngi juum. Ndax tey boo ko jaayoon, xëy na bu dee da nga jàppoon ni am-am mooy wërsëg wala xaalis mooy wërsëg, nga jaay ko am sa 20 milliards te du la tee dund, nga jaay ko am ci sa 5 milliards te du la tee dund. Ndax Yàlla mi bind nit teg na nit ku mu joxul dara handicap bu gën a metti boobu, te teewul mu ngi dund ak moom te amul benn récompense ci àdduna. Dafa laaj xalaat, ndax Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Nit ki joxul boppam, kon ki ñàkk aussi xañul boppam. Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex min ibaadihi. Boo nangoo jaamu Yàlla nga, boo nanguwul jaamu Yàlla nga, te Yàlla mooy dogal nag lu ko neex. Dama gis léegi ci jamono am na ñoo xam ne seen liggéey lépp li ñu gën a sawar Mooy xam ni Ablaye Ndiaye, baayam Moodu Ndiaye la tudd, yaayam tudd Faatu Ndiaye, jabaram tudd Soxna Ndiaye, doomam tudd Moodu Ndiaye. Aljuma ba samedi wala samedi ba àllarba, xëy na Fongolimbi lay nekk. Dinaa xool ban waxtu lay dugg Fongolimbi, dinaa jël turu baayam ak turu yaayam, dinaa ci monter ay fen yoo xamante ni bii lenn sababu ko lu noonu gi ma ko noonu ci teraanga gi ko Yàlla defal. Moo tax Yàlla ni wa yaqdiru lahu wa man faxtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lépp lu ngeen dépensé ci am-am, Yàlla dina leen remplacer loola. Bu fekkee da nga koy tekki tekki bu yomb, da nga naan su ma amee xaalis dimbali ci ku néew doole, Yàlla jox ma lu ëpp li ma dimbalee ku néew doole. Mais bu dee sama xol bi utalu utuma ci ak set, utuma ci place bu set, ak mbon dong laa ci def, ak mbañeel, sos fen, ba tax suba gu ma xëyee loolu lay def, di manigancé, di sosal nit ki, di fenal nit ki ci lu dul dëgg. Suba gu ma génnee fen pour yàq deru nit ki, Yàlla remplacer ko leneen, ndax dinaa jël sama lu baax jox ko nit ki, te man bisa ngay ñëw kenn du ma fenal, mais li ma doon fenal nit ki la Yàlla di jël def ko nattu teg ko sama kaw. As gor kenn du ko sosal parce que dañ ci am gàcce. As gor kenn du ko fenal parce que dañ ci am gàcce, parce que nit ñi dañuy dund ba dee dañu mës a gis li nga wax. Nit ñi dañuy dund ba dee te kenn du am firnde ci li nga wax. Pourtant merloo nga njabootam, pourtant dugal nga njabootam ci stress. Bu fekkee moom guerrier la, du la sax faale, parce que day xam ne allahu yabsutu rizqa liman yasha. Mais merloo nga njabootam. Alors jamono jooju yow sa xol mu ngi gën a tàng parce que yaa ngi wax lu dëgg. Balaa am 3 fan da nga ko réccu, te yàgg-yàgg yow li ngay sos di nga dund lu mel noonu, parce que amoo xol boo xam ne ngëm Yàlla daf fa loger, parce que amoo bonheur. Tu sais, boo nekkee ci mbégte ak bonheur, xam ne allahu yabsutu rizqa liman yasha, doo am jot ngir wax ci nit lu ñaaw, mais di nga am jot pour défendre ki néew doole, ci di ko kaasal ci kanamu ñu am doole, di ko laajal ay droit am, di leen wax ni fàttaliku leen waa ji ci ñun la bokk, fàttaliku leen ku néew doole ki ci askan wi la bokk, fexe leen ñii am ndox ci askan wi la ñu bokk, fexe leen ñii am courant ci askan wi la ñu bokk, fexe leen ñii di lekk di naan ci askan wi la ñu bokk, fexe leen ñii am logement ci askan wi la ñu bokk. Waaw kay, loolu mooy xeex bu baax boo xam ni bu fekkee da ngaa bëgg a wax, dee ko wax ci ñi ñu dénk maqaalidul umuur, ñi nga xam ne ñooy yor mbiru askan wi ci àdduna, yor bien askan wi, yor koom-koomu askan wi, jiite askan wi. Yow bu fekkee da ngay wax ci ñooñu, ngay wax ni leen bu leen fàtte ñii, loolu mooy mbégte, parce que da ngay xam ne mission bu noble la, mission bu ku nekk war a taxawee, mission bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taxé nañ ko sax dof. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañu jabaram njaaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe nañu ba féewale ay njabootam ci seytaane, muy sayyidatna Fatima, sayyidatna Aïcha, sayyidatna Ali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibar nañu ko, liggéey ko ba nga xamante ni bi liggéey yooyu def na impact ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn nañu ko fu mu dëkkoon ndax ay mbon mbon yu ñu ko doon def. Waaye malgré tout liñ ko def lépp, teewul noon yi xam nañu ni huwa Muhammadul Amin. Li ñuy wax, li ñuy sos, li ñuy manigancé, li ñu koy sonale, li ñu koy jaxase, li ñu koy liggéeyee, li ñu koy mestigué, waaye wóor nañu ni moo ñu gën, ndax moo ñu gën a jub. Huwa Muhammadul Amin. Loolu doy na. Jikko yooyu ay qualité la yoo xam ne bu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundee muy métit masamaak nit ku baax bëgg dund ci àdduna, bëgg dund ci société boo xam ne duñu nangu dogalu Yàlla te cherché wuñu bonheur ci xol. Boo demee ci Alfadila, muy téere bu docteur Moustapha Lutfi Al Manflouti, muy expliquer benn roman Paul ak genre yooyu, di benn livre bu am solo, genre livre roman la, roman buy nettali histoire ay nit, muy nettali mbégte bi couple bi dëkk ci néegu ñax bi dund.
Mbégte bi ñuy dund bu ñu génnee ci àll bi ci kanamu dex yi, mbégte bi ñuy dund ci di liggéey ci tool yi gañe seen wërsëg, mbégte bi ñuy dund ci ni Yàlla waaye fale seen dund. Mais loolu moo jafe tey. Xamuloo ne nit a ngi nekk ci métier boo xam ne dafa gëm dogal Yàlla moo tax mu nekk ci, waaye bëgg ko de du choix am. Nit a ngi nekk ci métier boo xamante ne bi destin la, mais du place am. Yaa ngi fréquenté wala nga am accès ci wax nit lu ñaaw loo xam ne kooku du sa morom. Daf lay wóor ni bu dul woon métier bi ko Yàlla nattoo doo am accès ci moom, te même métier bi ko Yàlla nattoo taxul nga am accès ci moom. Mënu ko gis, mënoo ko fréquenté, mënoo xam soxlaam, mënoo xam faiblesse am, mënoo ko dab. Da ngay sos lu ñaaw lu bon ci moom. Yàlla wax na ci alquraanul xakim: wala tajassasu wala yaxdab baadukum baada ayuxibu ahadukum an yakula laxmu axihi mayitan fa karihtumuhu. Bàyyi leen di yëdduwante, di xeñtu, di luñ bëti ay ñaaw ñaawi nit, surtout bu fekkee amu fa sax nag, waaye danga koy sos. Yàlla ni bu leen bañante, bul wax mukk ci nit wax boo xam ne wóor na leen yow mi koy wax jamono ji nga yëkkati kàddu yi xolub mbañeel rek ngay jëfandikoo, waaye amul du dëgg. Yàlla posé question: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan? Kan moo bëgg ci yéen tiim yàpp mbokkam di ko lekk? Kenn bëggu ko. Yàlla ne xam ngeen ni bëggu leen ko def, fa karihtumu, kon ragal leen Yàlla. Loolu lépp nag, saa boo gisee lu ñaaw nit di ko sos, di ko manigance, di ko jëmee ci nit, mu nekk ay fen, mu nekk ay sos, mu nekk ay yàq der, dafay fekk nit ki gëmul ni xul inna Allaha aw xul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Te Yàlla loolu la wax yonente bi, daf ko ni ko xul, waxal nit ñi ni leen inna rabbi, ki moom moom te moom leen, yabsutu rizqa, mooy jox wërsëg, liman yashaau, ku ko neex, min ibaadihi, ci jaamam yi, wa yaqdiru lahu, te mooy dogal ca moom nu wërsëg wa di ñëwee ci moom. Bànneex la, nguur la, chef d'entreprise la, alal ju yomb la, ay nag la, ay bëy la, ay xar la, aw tur la, prestige la, siiw sax ci wërsëg la bokk. Waaye nag bu leen bañ di dépenser. Wa man faxtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa man faxtum min xayrin. Yàlla waxul loolu de, waaye wa man faxtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Lépp lu waay dépensé, Yàlla remplacer ko lu toll ni li mu dépensé, ndax wa huwa xayru raziqin, moom mooy ki gën ci ñuy joxe wërsëg ak ñuy joxe alal. Mais yow boo soppee yow sa xol, ni xol amee valeur ak ni mu cher, ni mu selle, nga génne cellaange gi fa nekkoon, ndax kullu mawludin yuludu alal fitra, nga génne ngëm-ngëm bi fa nekkoon, dugal fa ak mbon ak weddi. Li fa war a nekk bonheur, nekk fa angoisse, nekk fa tristesse, nekk fa mbañeel. Ba yow boo gisee nit ku baax ku siiw doo manifester ak cofeel. Li nga gis rek mooy naa fexee génn lu bon, lu dul dëgg, ay kàcc, ay sos pour teg ko ci kawam. Léegi yow lan nga représenté? Yow da nga am doole, nee nga faale woo waa ji, lu ma neex lay wax ci moom, mais amal li waa ji am. Nee nga da nga am xel ak xalaat bu boo waxee waa ji ko weddi, mais fexeel am li waa ji am. Mais da nga mën a sos ci xalaat pour wax lu dul dëgg teg ko ci kaw nit ki. Xalaatal pour mën a tolloog moom. Nit ki dafay toj xalaatam. Noonoo gi nga xam ni nit ñaa ngi koy màggal ci biir nit ñi, ci yàqante der, ci fen, ci sos, ci manigance, ci parparloo, kañ lay jeex? Kañ lay jeex? Mbokk yi ñuy seetaan, jot na loolu jeex. Jot nañu dàq ak noonu, jot nañu dàq xëqante, jot nañu dàq wax lu dul dëgg ci suñu diggante, jot nañu dindi ak màññal ci suñu diggante.
Faw ñu delloo mbir yi ci loxo Yàlla. Ki ñu dénk moomeelu askan wi mënut a fexe ba ñu féeteeg askan wi duñ ko laaj ay compte. Ki ñu dénk moomeelu askan wi mënut a fexe ba personne neutre yi nga xam ne politique duñ ko laaj ay compte. Kuy topp wala nga nekk siboorukat wala nga nekk Samba Sugum Gay, boo xasee wala nga wax lu bon kiy défendre askan wi, suba di nga bokk ci ñuy souffrir, ñuy sonn, di sàkku ku leen jooytul. Xawma yéen a ngi dégg li ma leen di wax wala déet. Tey am na ñu doon ay soppe te démb ay noon la ñu woon, parce que seen noonu démb nga moo amuloon ay principe, amuloon base, teguwul woon fenn. Moo tax kuy ñaan boo nekkee ci njub na nga ñaan Yàlla saxal la ci njub. Moo tax kuy ñaan na nga ñaan ni képp kuy sama soppe, lépp lu dégg lu ñaaw Yàlla boo ko gis. Képp kuy sama noon, lépp loo wax ci lu ñaaw Yàlla na doon ay fen. Noon mënoo dee mu wax de mukk ci àdduna. Da ngeen a bëgg a baax, fexe leen a amal seen bopp ay noon, parce que faaw noon yi di wax, di sos, di yàq der. Te bu ñu naree fen dëgg dañuy xam sa turu baay, xam sa turu yaay, xam fi nga dëkk, ngir mën a monter loo xam ne ku ko dégg danaan est-ce que loolu du dëgg. Waaye li ngay ñaan Yàlla mooy Yàlla bu soppe bi gis mukk lu ñaaw ci yow, Yàlla bu sa njaboot di gis mukk lu ñaaw ci yow, ndax ñoom bu ñu la déggee mbaa ñu gis la ci lu ñaaw, ñoom daañu am gàcce. Heureusement boo matee sa xel day dal. Fu kullu ridaa in tartadi jamil, li Seydina Ali waxoon, mbubb mu la neex sol, fu la neex jaar, loo sol mu rafet, foo jaar taamu, ndax da ngay dalal sa xelu soppe, da ngay dalal sa xelu njaboot. Mais ki la bañ di sos toujours mu ngi xalaat ni muy fene, ni muy sose, te li muy wax lépp du nekk dëgg. Waaye yow da ngay am assurance ci sa bopp, nga xam nga fan ngay dem, xam nga fi ngay teg sa tànk. Mais doo mës a nekk ngaaka nag mukk ci àdduna. Da ngay découvrir àdduna, dem dikk ba kenn du la lëre. Mbokk yi, dafa bari loolu ñu nekk ay victime ci ay waxu ko leen xamalul dara. Ñu bëgg jox loolu valeur ba ñoo ñi koy def bëgg am doole ci Sénégal ba ñu leen di ragal. Dañu leen di ragal, ñu dem ba ñu naan ay audio, dem ba naan ay vidéo, dem ba naan lépp di ay manigance ak ay montage ak ay fen. Gis nga boo ragalee loolu doo dund ci àdduna. Boo ragalee baatu ginnaaw ak manigance doo nekk ci kaw suuf, doo dagg buumu gàcc ci kaw suuf. Doxalal, ñu lay waxal, ñu lay sosal, ñu lay tilimal, ñuy gàkkal sa der, ñu lay waxal lu dëgg. Wante yow xamal fi nga jëm te xam yaay kan te bañ a gestu. Gis nga ku bañ ñu ni la am nga audio, wala nit waxal na la audio fenn, wala nit filmé na la ngay dox, wala yow ñu dem ba xañ la sa àdduna, doo toog fii am sañ-sañu naan kafe, am sañ-sañu naan ndox mu sedd. Dafa mel ni gëmoo ni xul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa. Man duma gàntu mukk li ma Yàlla defal ci bànneex ak bonheur ak mbégte, waaye duma musa mukk dellu gannaaw ci xuuxtal ak xotal ak sos ak fen ak bañ ku ma waxal. Ça ne me dérange pas, mais l'essentiel, Yàlla bu soppe sëgg ndax man. L'essentiel, Yàlla bu njaboot jooy ndax man. C'est très important. Incha Allah fexe leen yéen ñu bëgg a baax, yéen ñi gëm ni Allah yabsutu rizqa liman yasha, courage, détermination, comme ñoom Oustaz Matar Sarr, comme ñoom Mbuub, comme Imam Ali Ndaw, yéen ñiy bañ di résister, di demander dëgg ak vérité, ay journaliste Pape Alé Niang, yeneen ak yeneen, dem leen, bu leen bañ ñu waxal leen lu bon, bu leen bañ ñu waxal leen lu ñaaw, mais xam ngeen fan ngeen jëm, xam ngeen fu ngeen di teg seen tànk. Xul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Fexe leen ba li Yàlla di séddale ci wërsëg, muy ngëm Yàlla guy loose xol, di dalloo lépp luy bonheur, Muy wax dëgg, muy doylu, muy cofeel, muy xajoo, muy wax ju rafet, muy naataange, muy quiétude, al itminaan, bu leen ko kenn xañ. Mais en même temps ngeen rester vigilant te jàkkaarloo képp koo xam ne bëgg na néewal doole dëgg, jàkkaarloo képp koo xam ne day chercher ay privilèges ci rangooñu baadoolo yu nekk ci Sénégal. Xeex leen te bañ a fragile, dëgër leen, bañ a agressif, xam fi ngeen teg seen tànk te bañ a xalaat yéen ci àdduna di ngeen dund te doo leen am baatu ginnaaw. Jamais. Ku dund daa am baatu gannaaw, waaye ku dund itam am nga conscience tranquille. La ñu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngaloon ci wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Gaa yi, tuuti tey ñu ñàkk seen conscience ba di la taxé dof. Yéefar yi tuuti ñu ñàkk seen conscience ba bëgg a taxé Seydina Mohamed dof. Waaw, yéen ñi nekk nag ci mission, yéen ñi bëgg a nekk nit yu baax, yéen ñi bëgg am njariñ ci seen askan, yéen ñi bañ a nekk ay al toppe, yéen ñi bañ a nekk ay soskat, yéen ñi bañ a nekk ay waxkatu lu dul dëgg, yéen ñi bëgg a tekki, bëgg représenter seen askan, bëgg leen a jox bonheur, bëgg nekk seen ambassadeur, ngeen foog ni mission bi dana yomb. Munta yomb mukk ci àdduna, munta yomb. Mais doxal leen, abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, joxe seen ay commentaires. L'essentiel mooy wax nañu gën a jàngaat dundinu nit ñi, parce que bu ñu demee ba askan ñëpp ragal, dafay poser problème. Yow mi jàng ñi too wax, dafay poser problème. Yow mi défendre askan ñi too wax ndax ay parparloo ci wàllu politique, ngir bañ ñu sosal la, bañ ñu waxal la lu dul dëgg, da ngay rater sa mission. Muhammad moo la gën, sallallahu alayhi wa sallam. Waxal nañu ko lu nekk, baatal nañu ko lu nekk, fexeel nañu ko lu nekk. Sëriñ Tuubaa fexeel nañu ko lu nekk, baatal nañu ko lu nekk. Seex Sidi Hadji Malick fexeel nañu ko lu ne, baatal nañu ko lu nekk. Seydina Limaamu Laay ni ko noonu: yow du ñu la fexeel, du ñu fexeel, du ñu la baatal, du ñu la waxal lu ñaaw, du ñu la sosal. Moo tax imaam Ali Ndaw wax na wax bu am solo, nee na yéen imaam yi, mission bi ngeen nekk dafa compliqué. Bu ngeen sàgganee tuuti, ëllëg ak si biir mun nañ leen a sax tam ay góor jigéen. Bu amee, bu mu leen bett. Lu ñu monté manigancé ko ci imaam yi, bu mu leen bett. Ak yéen waxkatu dëgg yi, maa ngi leen di tàggoo benn baat bu imaam Mor Mbay waxoon, doon ko nettali, jële ko ci mag mu baax ci jamonoy Serigne Touba. Nit ñi ko doon seet si dañoo bari lool, waaye amul seen jot ndax day jaamu Yàlla. Ba mu génn benn bis, ñu ko: "Ah, ku tedd ki, nit ñi day xawma nu ñuy def ak ñoom, ñu ngi fii ñëw rek te moom daanaka gis leen taxul mu yomb leen." Serigne Touba ni leen: "Nit ñi li ñu bëgg ci yow, bu ñu ko amee, dootoo am li nga bëgg ci sa bopp. Te man li may wut ci Yàlla dama gënal li nit ñi di wut ci man." Radiyallahu taala anhu. Day na sëkk ci njàngale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.